Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Cher na mul benn buur bu nu war a jaamu bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñépp te di leen baal àq, tey ñaan borom bi mu bokk ñu jéggal ñun ñépp. Bokk yi, sunu xutba tey fàttali lay doon loo xam ne at mu jot bu waxtu wi dikkee ñu fàttaliku, muy yenn ci atte yi nga xam ne lislaam daf koo tëral mu jëm ci feet yi, moo xam 24 la wala décembre wala 31 décembre la wala Christmas wala yu demee noonu. Ban yan taxawaay yi ci jullit yi war a am saa yu feet yooyu dikkee. Waxtu wi su jotee ñu di ko fàttalante ñun ñi nga xam ne ñoo di ay jullit, ngir ñu mën a xam ñun ban taxawaay la ñuy war a taxaw ci feet yi nga xam ne du feeti jullit. Bokk yi, xam ngeen ne ñoo ngi jubli ci ay feet yu bari yoo xam ne ñi gëmut lislaam ñoo koy feet ci réew yu baree bari. Waaye li ci gën a doy waar mooy gis nañ ne réew yi lislaam yi ci bari seeni ndaw ak seeni mag ak seeni góor ak seeni jigéen dañuy jàppale ñi nga xam ne duñ ay jullit ci li nga xam ne mooy seenu feet, moo xam 31 décembre la wala 24 décembre. Ndawi jullit yu bari bu feet gi dikkee jàpp nañ ne ñoom ñooy feet sax wala ñoom ñoo ko moom, ndax fés gi ñu ciy gën a fés ak coono bi ñu ciy daj ak liñ ciy financé ngir ne dañuy feet. Bokk yi, bokk na ci atte yi nga xam ne lislaam ci boppam xaasal na ko jullit bi man koo moytandiku ci feet yi nga xam ne du feeti jullit, mooy di leen ndokkeel, di ndokkeel ñi nga xam ne du ay jullit ci 24 décembre wala 31 décembre wala yu mel noonu, nga leen ci ndokkeel. Ndokkeel googu nag lu mat a bàyyi xel la, moo xam da nga koo bind ci teg, moo xam da nga koo wax, moo xam da nga koo def image, bu mu ci mën a doon dagan ci lislaam jullit bi di ko def, di ko ndokkeel ñi nga xam ne du ay jullit. Dafa xaraam, daganut. Te yooyu borom xam-xam yi yépp dëppoo nañ ci ne daganut ci ab jullit mu leen ci ndokkeel. Wala koor yi ni koor, koor yi dikk nga lañu lekk ndokkeel ci koor gi nga xam ne moom la ñu woor. Te léeg-léeg gis ko jullit yi di ko def, chrétiens yi di woor wala 24 wala nangam, ñu leen félicité ci seen feet yi, wala ñuy bind texte di leen ci félicité, wala ñuy def vidéo di leen ci félicité. Yooyu yépp nag daganu ci ab jullit mu di ko def ci waxtu yi nga xam ne mooy waxtu yooyu. Kon jullit yépp war a xàmmee loolu. Wala nga leen wax iidun mubarak aleyk, fekk benn waay boo xam ne du ab jullit, yow nga du jullit, nga ne ko yàlla na yàlla barkeel sa feet bi, iidul mubarak aleyk. Kon loolu jullit yépp war nañ koy moytandikoo. Ñaareel bi nga xam ne ci ñu atte yi la bokk, jullit bi war ko moytandikoo, mooy daganut ci jullit bi ci feeti yooyu ma tudd yépp. Ci boo demee ci téere boroom xam-xam yi, moo xam kutubu ulama yi wala fuqaha yi, rawatina Ibnul Qasim mi nga xam ne dongab Malik la, te ñu nekk ci al mazhab imam Malik lépp ci Sénégal, ci mazhab imam Malik lañ tënku, te Sëñ Tuubaa moo ñu ko santoon, nee na woon aleykum bil maliki al fiqhiya fa in raaytumuni afalu shay'an walam amurukum walam arahu fil kutubi al malikiya fala taqdu biya. Dénk naa leen ngeen sax ci al mazhabu imam Malik. Su ngeen ma gisee may def dara digaluma leen ko man Ahmadou Bamba, gisoo leen ko ci téere imam Malik, bu leen ma ci roy. Ñu ne ko li tax? Mu ne wali xasaay, dama am jagleel yoo xam ne amoo leen. Kon nag ci mazhab imam Malik, Ibnul Qasim nii nga xam ne ci dongay Malik la bokk, Malik jàngal na ko lu mel 20 at, Malik jàngal na ko. Te Ibnul Qasim nii Te imam Malik mi nga xam ne mooy sëriñam, 300 taabi jàngal na Ibnul Qasim, dikk jàngal jàng ci Malik. Téere bi gën a rëy ci mësa bi mu al Mudawwanatul Kubra, mu bokk ci ñi nga xam ne ñoo ko def. Boo demee ci Mudawwanatul Kubra, Ibnul Qasim daan naan Ibnul Qasim nee na, Malik nee na, Ibnul Qasim nee na, Malik nee na, Ibnul Qasim nee na, Malik nee na. Ibnul Qasim nee na, Malik nee na, daganu ci ab jullit ci feet yi nga xam ne mooy ay 24 décembre ak i 31 ak Christmas yu mel noonu, ab jullit di ci jaay ku dutub jullit loo xam ne day maslaa ak moom. Loolu lépp lu mat a bàyyi xel la. Bu dee ab buuse la, war leen a jaay yàpp. Te ñu bari buuse yu bari feet dina yéen jëni nag ak nangam laa lax man la wax. Bu dee kuy jaay yére, waru leen a dim jaay ay yére, waroo leen a àll ab oto wala sareet wala kopp wala lu ma wala yu aaruna dabba. Dabba mooy lu ñuy war rek, waroo leen ko aal ci seen feet yooyu. Waroo leen a dimbale ci lépp loo xam ne da ngay day war na yow julli ji participer nga ci seen feet yooyu. Mbokk yi, loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon ñun julli dina xam seen bopp ci li nga xam ne moom lan moom ak lu moomu. Doomu aadama day xam lim bokk ak lim ko boole ak lim doon. Li nga bokk da ngay xam ne li dañ cee bokk, liñ la boole nga xam lii la ci boole, li nga doonu dara da nga xam ne doonu la ci dara. Te jullit yi doonuñu dara ci feet yi nga xam ne ñooy feetu chrétien yeeg nasaraan yeeg yu mel noonu. Donte l'islam digal na la nga maslaa ak ñoom, mais maslaa gi ci loo xam ne sa diine moo la ko sant lay doon. Boo demee ci aaya ba, laa yanhaakum llahu an alladina lam yuqaatilukum fi diini, aaya jooju suñ borom mi ngi ci jàngee ne terewuma leen ngeen maslaa, ngeen mu daarante ak ñoom, waaye nag lu sariya am na mu ngeen mu daarante ak ñoom. Kon daganu ci ab jullit mu leen di jaay yàpp, bu dee jaaykatu yàpp nga, bu dee kuy jaay yére noonu, bu dee kuy luye oto, bu leen luye ay oto, dégg nga, su dee kuy jaay aw ñami kasaalik, bu dee kuy jaay fleur, waru leen a jaay fleur. Lépp loo xam ne dañ koy soxla ci feet bi, yow jullit bi waroo leen ko jaay, ndax boo leen ko jaayee yaa ngi leen jàppale, te loolu daganu ci lislaam. Loolu it lu mat a bàyyi xel la. Te su boobaa ñoom weddi gin bokkaale yàlla, wala weddi gin weddi yàlla, yaa ngi leen di jàppale ca loola. Ca loolu nag ab jullit da koy maytuñu. Loolu yi nag dañuy wax ne ñi nga xam ne ay buur lan, ñi nga xam ne seen kaddu nit ñi ñu ngi koy déglu, war nañ saa yi loolu waxtu yu jotee ñu fexe ba tere yee jullit, tere leen loolu ban bañ cee mën a jublu. Loolu imam Malik wax na ko. Imam Malik nee na wa yanbaqi lissalatin an yanhu almuslimina an dalika, ne ñi nga xam ne ay buur lan, salatin mooy ñi nga xam ne am nañ ay responsabilité yoo xam ne bu ñu waxee seen i kaddu ñi ngi mën koo dégg. Suñ ko doon firi ci jamono ji, dañuy wax ne xalifa bi ci la bokk, borom kër bi ci la bokk, maanaam commandant bi ci la bokk, commissaire bi ci la bokk, procureur bi ci la bokk, ñooñu ñëpp ci la bokk, ndax seen kàddu am na fu ñu jote. Ibnul Qasim nee na, Malik nee na ñi nga xam ne ñoo yor kaddu gi su boobaa war nañ koo mën a tere jullit ñu bañ koo def. Kon penc mu ci nekk ci penc yi nga xam ne ñoo nekk ci àddina bi ak fu mu mën a penciloo, moo xam ci yoonu murid la, moo xam ci tariqa tijaan yi la, ñu ci mën a doon ñay responsabilité penc ya war na ñoo mën a tere ña nga xam ne ñoo dëkk foofa lii nga xam ne mooy bokk ak ñi nga xam ne nasaraan bi mooy seen fet yi. Su dee borom kër bi ci boppam war na koo mën a bàyyi xel. Léegi nag borom kër yu bari yoo xam ne ay jullit la, dañu dem jëndi seen i gàtt, dégg nga, jënd seen lu nekk na dañuy feetu. Te am na ci ñoo xam ne tamxarit ak maanaam Tabaski ak Korite yu mel noonu ak tamxarit yu mel noonu, coono bi ñu coono ci 24 ak décembre duñ ko si sonn. Yooyu yëpp nag lu mat a bàyyi xel la. Njaboot des koy yar, njaboot des koy yar. Ku yàlla dénku njaboot da nga koy jéem a jubbanti. Am na ñoo xam ne dañ naan njaboot gi mu leen bàyyee dañuy génn ñàkk, mënuñu koo ñàkk def, déedéet. Yaa leen jur yilif leen, togg reet ba nga daan togg, su fekkee ne pare na nga yekk ñu lekk, ñu toog te kër ga ku mën a tërite. Loolu it responsabilité bi borom kër bu ci nekk am nga ci wàll, sëriñ beeg taalibe bi am na ci wàll, ki jiite dëkk bi am na ci wàll, ki jiite penc bi am na ci wàll, dégg nga, ba ci borom réew mi sax am na ci wàll. Ndax wa yanbaqi li salaatin jooju moo tax ñu wax ne suñu borom nee na na ngeen ñu dimbale ci birr, mooy lu baax, na ngeen ñu dimbale ci ragal yàlla, waaye bu leen dimbale ci loo xam ne ak noonoon ak bàkkaar. Te ku ne xam ne ne lii nga xam ne ñoom dañ koy jëfandikoo, boo leen ci jàppale rek dimbale nga leen ci ak bàkkaar. Bokk yi, ñetteelu tax wax fa saalisa bi mooy borom xam-xam yu bari dëppoo nañ ci ne daganut ci jullit bi Ñu ko ci éviter muy dem di teewe fan koy defee. Daganu ci jullit yi, daganu de. Ku ci am xarit mu invité la ci guddi 24 ba 31 décembre, daganu ngay dem ca occasion boobu. Sax na ci Omar ibn Xataab, mu wax na Omar ibn Xataab nee na bu leen dugg ci seen kanisa yi, seen fi ni jaamoo Yàlla, mooy église yi, bu leen ci dugg ci seen bisi feet yooyu, ndax kat bis boobu suñ borom mën naa wàcce am meram, te bu boobaa yow ma fa nekk loola mën naa dal ci sa kaw. Kon nag jullit bu mu mën a doon, seen kanisa yi, seen église yi, bu seen bés bu ca kenn tàbbi, bul la invité bul dem. Xamal yow li nga doon, xamal yow li nga doon. Ci jullit yu bari nag moom dañ naan rek am naa ci ab xarit, naa ci dem nanga nangam. Yonente bi del waxaan na ngeen moytandiku nooni Yàlla yi ci seen feet yi. Noonu Yàlla yi nag mooy ñi weddi Yàlla te gëmuñu Yàlla. Kon nag loolu na ngeen ci bàyyi xel yéen jullit yi. Bokk na ci li nga xam ne tamit war nañ cee taxaw seetlu mooy ci ndaw ñi. Léeg-léeg nga gis bu feet di jubsee, mbedd yi garab yi ñu di ko pentu. Boo demee Dakar ci doolu yi ñuy Dakar, boo demee mairie bi ak ñu mel noonu, dañuy wër mbedd Dakar yëpp, te ñi koy def ñëpp ay julli, ñi ñëpp ay julli lañ doon. Su fekkoon ne ña nga xam ne ay chrétien la képp ñoo ko def seen yoon, ñun suñu yoon mën na caa ba nekk. Waaye ñi nga xam ne ay julli ñooy wër mbedd yëpp, couleur yi tekk couleur yi fii, defar place ban caaxaane, dégg nga fa nit ñay dajee nangam nangam, su guddee ñëpp mën faa dajee, ñee di mooy ñee di def lu leen neex, moom ma defar loolu am na ci bàkkaar, ndax moo leen dimbale ci li tax bàkkaar am ci. Su dee suñ ndaw ñi nga xam ne fan yëpp gis ngeen xale yi suñ xoolee koñ bii rek dañ ñoo tànqal pétard yi tëll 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 tëll, ka leen koy jaay bu jaayee pétard bi ne tëll, far ñeente dal ci këru jàmm lakk, am na ci bàkkaar. Te gis ngeen fii am na at moo xam ne pétard yi ñoo taal ay kër, taal ay barab. Kon ka dem ca marché ba jëndi pétard ne ci koñ bi di leen ko jaay ñuy tëll tëlli tëll tëll jooju koy def, na ngay amee nit ñi ak te en même temps ci ferñeent yooyu buñ ci lakkee nit wala ñu lakk ci barab, ñoom ñooñu am nañ ci bàkkaar, ndax dañ leen a dimbali ci loo xam ne lislaam nangu ko. Ci xale yi moom fa tabarakallah ñu teggi ndawal a fi bari moom, ñu teggi ndawal ñoo xam ne kenn mënu leen dara, waajur yi bàyyi leen mbërgël leen, kenn ku ci nekk bàyyi sa doom lu ko neex mu def. Waaye nag mag ñi daan wax ne ku sa waajur yow yaru mbedd mi yar la, mbedd mi nag la muy yare moom musiba la. Yooyu it ñu bàyyi ci xel. Kon ku ci am doom am nga ci responsabilité boo xam ne loolu it na nga fexe ba jël sa responsabilité. Moo waral Ibnul Xaasim nee na ba tey sib nan jaayante ak ñoom wala joxalante kado wala nga leen di dimbale ci loo xam ne ci seen feet yi lay doon. Beneen bi nga xam ne ci ak la bokk mooy di leen nuru nurulu, atashabbahu bil kufaar bi ay say, mooy di leen nuru nurulu ci lu mu mën a doon nag, ci lu mu mën a doon, moo xam ci col, moo xam ci doxin, moo xam ci waxin, moo xam ci takkaay, moo xam loo leen mën a nuru nuru lu lislaam da koy bañ, rawatina ci biir feet yi, ci seen feet yooyu ne moom. Te bari na ci ndawi jullit yoo xam ne bokk yi léeg-léeg ñu col col yoo xam ne mënoo leen a xàmmee ñi nga xam ne du ak jullit, ci ak col lay doon. Dañuy wati watis bu ñaaw, takk ceen yu rëy, ceen yu bare bari ci seeni dox, mel na ay rapport. Bokk yi maanaam ab jullit bu gëm Yàlla wër na takk ay ceen yu bare, ay ceen ak genn sax waru ko takk ci doxam. Te jullit yi bare bare bari complexe nan ci bañ, am na ci ñoo xam ne dañoo complexe di jàpp ne buñ tëkkut ceen ñoom duñ rafet. Ceen yu bari ci góor wala ay lam wala ay jaaro wala yu mel noonu nga xam ne ñoom ñi nga xam ne ñooy lembax lembax le meles meles ñoo ko war a di jëfandikoo mel ne jigéen. Yow ngay doomu jullit wala ngay ab taalibe wala sa waajur du ko baax wala nga bokk fu baax, l'islam daf lay tere nga def ko. Am na ci ñoo xam ne daan sëñ diw takk na ko, yow dañ laa royloo sëñ diw, sëñ diw xoogam takk ab téere ci ne ku la royloo sëñ diw, sëñ diw lan la royloo ci moom mooy lu baax. Soo gisee ci moom loo xam ne lu baax royloowul la ko, donte sëriñ bi nga su ko jébbal la, donte baay bi la jur la. Lu lislaam araamal kenn du ci roy baay, kenn du ci roy sëriñ, kenn du ci roy mag, kenn du ci roy rek, kenn du ci roy xarit, kum ci mën a doon nag. Léeg-léeg nga ñu ne lislaam tere na nangam, maanaam tere na góor gi takk ceen, wala tere na géej gi takk jaaro, wala góor gi bëri nekk nga naan ah moonte sëñ diw de ma nga takk ceen, yow lu sa yoon sëñ diw, yow dellu ci di sa bopp.
Sëñ bi moom dañ la ko roy la. Wala ñu ne lislaam tere na xeesal, nga ne ah, soxna sëñ bi da koy def, lu sa yoon ci soxna sëñ bi, lu jëndi sa soxna. Lislaam tere na mees, nga ne soxna sëñ bi day mees, lu sa yoon ci soxna sëñ bi meesam, lu jëndi sa soxna. Yow royloowul la sëñ bi ci loo xam ne lislaam daf ko xaraamal. Kin la royloo mooy Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak i sahabaam ci ni daan dunde lislaam. Kon nag nan bàyyi xel ne ku nuru nuru lu yéefar yi, maanaam ñi nga xam ne du am du gëmuñ Yàlla, rawatina ci seen bisu feet yi. Yonante bi nee na man tasabbaha bi xawmin fa huwa minhum. Ku nuru nuru aw nit yàggaa yooyu yéen a bokk. Boo léegi ci ñoom lan lay boole. Moo tax nuru nurul gaa yu baax yi ak am solo, donte baaxoo sax nga dee nuru nuru ci col, ci waxin, ci doxalin, ci jëfalin. Fun gis bo na ah kee day niroog sëñ diw, ah kee day niroog kilifa diw, kilifa diw, waaye kee day niroog rapport sàngam, kee day niroog waykat sàngam, waykat sàngam, nangam nangam. Léeg-léeg ngay dox sa tubéy di wàcc, dégg nga, ngay waggali mbagg, su njiit laay di feeñ, dégg nga, nga ne dañ maa wite ca barab sàngam, ca baal ba, ca cathédrale ba, ca nangam ak nangam, ngir lan? Ngir feete ji. Te bàyyi ci li la lislaam sant. Jullit yi yeewu leen, yeewu jot na, yeewu leen bu baax a baax. Kon loolu yonent bi saa sam nee na ku nuru nuru aw nit ba léegi ñu boole la ak moom. Moo tax bi nga xam ne moo ci mujj ci atte yooyu mooy Ibnu Taym nee na Seydina Umar ibn Xattaab mas naa sartante moom ak sahaaba yi ak mboolem jullit yépp waa ahlul kitaab, ne leen na ngeen fexe ba seen feet yooyu ngeen di feetu bu bis baa bu leen ko def ci këri jullit yi. Léegi nag jullit yi ñoo ko def seen biiri kër, jullit yi ñoo ko def seen biiri kër bi. Seydina Umar Xattaab ak jullit yi ak sahaaba yi waxoon nañ yéefar yi ne ak ñi nga xam ne maanaam ñooy feet feet yi, ne leen na ngeen bàyyi xel ne seen feet yooyu bu leen ko def ci këri jullit yi. Léegi nag jullit yi ci boppam ñooy ba ko di feetu feet yi seen i kër. Am na ñoo xam ne naan dañ koy tudde nii balaas, nii balaas, nii balaas. Am na ñoo xam ne naan léegi soxna yi na soxna yi dajee benn barab, seen i borom kër yi ñëw, kenn ku nekk ñëw toog, ñuy def nangam, dañuy nii balaas, dañuy nam nekk fay def ay caaxaan ak wala mu ta wax. Yooyu sëñ bi nan jullit dafa xam war a boppam, xam boppam. Ñun jullit yi nan xam lin moom ak lun moomul. Te am na ci ñoo xam ne loolee ñuy def ci bis boobu, bis bu Tabaski jotee duñ ko def, bisu Korite dikkee duñ ko def, bisu Tamxarit dikkee duñ ko def, bisu diine lislaam yi duñ mën a duñ dajaloo di ko def. Ba noppi bu 24 jotee wala 31 jotee wala nangam ak nangam jotee, kenn ku ci nekk naan nan den def nangam, nan jëndi ñaari def nangam ak nangam ak nangam. Ay caaxaan yi kese, ay caaxaan yi kese. Nan delluwaat ci diine ji, nan delluwaat ci li ñu lislaam jàngal, nan delluwaat ci mbind mag ñi, nan delluwaat roy kilifa yi, kilifa yu baax yi, te bañ a roy jamono ji ak li xew ci jamono. Li xew ci jamono moom képp ku koy roy lu ci baree bare ci ñum dara ci ngay def. Te suñuy noon moom mooy ñi nga xam ne gëmuñu lislaam, li mu bëgg mooy mu nër na lislaam. Ci leen dëkk saa su nekk, ci leen dëkk. Léegi nag ñun jullit yi buñ leen ko may, moo waral saa su ne ñu naan jullit yi nangam ak nangam ak nangam. Soo gisee ñu tey jii ñoom ñu mën a toog bi ñu xas ñun jullit yi, comportement bi leen li ci jullit yi, jullit yi sàcc, jullit yi wax lu du dëgg, jullit yi trian, jullit yi def nangam, jullit yi def nangam, jullit yi def nangam. Te bu ak wax bu nemee ca jàkka ñu soli xëy seen xaftaan jubu ci jàkka ja, ñu jàpp ne ay jullit yu mat sëkk lan, te fekk na liñ làmboo ci biir moo gën a yées li nga xam ne moom lañ feeñee ci biir. Loolu it nan koy moytandiku. Yàlla na Yàlla dafa dégg ak topp. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. طول لنا عمرنا، سهل لنا بدنا، وهب لنا رشدا وتوفيقا يا الله، ودمر كل أعداء تريد بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله، وكن معيسا لنا من شر الشيطان مع شر الفم وشر العين يا الله. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا الاتباع، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا الاجتناب، وما ذلك لنا بعزيز. يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين، آمين.